Fexe leen ba bu leen di informer sëriñ bi luy tax mu xoolee nit ñi beneen bët. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon mu ne bu leen ma nettali lu ñaaw ci nit ñi, ndax bugguma suma xaatir di ci dem, bugguma di jàkkaarloog ñoom di bàyyi xel lu ñaaw li ngeen may wax, bu ma kenn wax dara. Te dafa bokk ci waarisatu muhammadiyuuna yi nitu benn nopp. Gis ngeen suñ kilifa yi, alhamdulillah, baax neen lool, waaye niti benn nopp leen. Ku njëkk ci ñoom rek yaa wax dëgg. Mbiri soxna Aïda Diallo bi, ñi informé Sëriñ Muntaxa nañ ko ko informé, d'accorduma, moo tax mu yëkkati discours bam ca yëkkati. Yéen ñi koy informé, mere naa leen torop. Gis nga kilifa bu mel ni sëñ Muntaxa, bu la ko Yàlla mayee, ku tëradi ci njaboot gi, am na noo ko koy informé ba yërmande gi daw ci, ba du ñëwee ci melokaan bi mu ñëwee waxee ni mu waxee. Xam nga tey Sëriñ Tuuba moo baax yaatu yaatu boo xam ne boo jëlee nit ne sànni naa ko ci mbalit, mbaliti sëñ Tuuba mooy taaru àdduna. Mais taalibe bu am jikko mbalit jëriñu, loolu garaat la pour soxna Aïda Diallo. Ni sëriñ bi waxee, am na ñu gën a jege soxna Aïda doon ay góor, soxna Aïda ëpp leen njëriñ ci yoonu murit, ñu gën koo ëppi lor, te sëriñ bi deful discours boobu ci ñoom. Dafay mel ni justice deux mesures. Te loolu yëpp du ma ne sëriñ bi dafa juum de, ñi ko informé nañ ko informé moo baaxul. Yéen xam ngeen ne am na ay góor ci yoonu murit, mbon gi ñu nekkee soxna Aïda defu ko. Te am na nu ngeen doon informé sëriñ bi mu gën a téye affaire bi ci beneen yoon bu dul bii. Waa léegi moom muy sénégalais la, mu am droit faral ku ko neex, oote bisam mu toj mu tëgg sa bëm, luy problème bi? Dee leen informer sëriñ yi normal. Taalibi soxna Aïda ne bu ma fi kenn publier, man yaakaaruma soxna Aïda, xaaruma ko ci dara, matut ma kilifa, bokkuma ci mbooloom. Damay wax suma xalaat, teg ko ci suma gëm-gëm, parce que man li tënk sénégalais yi tënkut ma. Bu ma fi kenn publier, dama bëgg wax ji leer ci yéen. Lii may wax nii loolu laa gëm pour société bi, pour yooni murit, parce que occasion yi mën na amati. Bañ ngeen publier foog ne dama mos ak dama nangam, xaaruma soxna Aïda ci dara, bugguma mos, mais nit la. Ñun dañoo gëm ne jigéen bu ko gërëm jëkkëram gërëmee mu am, te dafa teral jëkkëram, ñu teg ci suñ bët. Jëkkëram gërëm ko ba ne jàpp ci soxna Aïda mooy dëgg-dëgg jàpp ci man. Loolu lu ñuy saluer lay doona, parce que kenn ku ci nekk suñ la ne sa ndey sa baay da ko gërëm da ngay kontaan. Kon du ñu gis jigéen bu sëy ba jëkkëram gërëm ko ñu bugg ca teg suñ tànk, loolu doxul. Kon yéen ni ngeen informé sëñ Muntaxa mbirum soxna Aïda, moo tax sëriñ bi waxee ci nu mu ci waxee, doxee ci nu mu ci doxee. Doxin beeg waxin boobu nag lu war a mun a ñàkk la ci sëriñ bu em ni moom ak ni mu amee yërmande war a maanaam sëñ Muntaxa ndimbalu jaam ñi la. Waaw, ñi bon ñépp moo leen war a bootoo. Te yooni murit dafa am ay ponk, bokk na ci ponk yi mooy xitma, te soxna Aïda dafay xitma. Kon dama bëgg yow xaaral ma bloqué la, demal. Dama bëgg ngeen xam ne kii sénégalais la, ci dëkk bi la dëkk. Te sëriñ bi wax ko sànni naa la ci mbalit bi taxu ko bonde. Mbalitam sëñ Touba mooy tiitaru àdduna, sëriñ Touba moo ko toll. Man bi sëriñ bi meree dama ko tiital, ndax am na wàllu yoo xam ne bu ñu meree même dañoo juum, Yàlla day ànd ak ñoom, parce que Yàlla moom waayam la faral.
Mais bi mu ne sànni neen ko ci mbalit mi rek, suma dënn bi dafa bàyyi, ma ne alhamdulillah. Ndax taalibe bu amul jikko mbalit doo jëriñu. Taalibe dañ lay defar ba nga baax, sa doomi sëriñ bugg laa këlli këllee nga doon mbalit. Luñ xam wax la, luñ mën def la, ngay muñ ngir seen jëmmi bàyyi. Te xam ngeen ne Cheikh Ibrahima Fall mooy mbalitam sëñ Touba dëgg. Te yéen murit yii di dund mbaliti sëñ Touba ngeen. Kon ne neen defante ndànk rek, neen defante ndànk rek, oyofal wax yi. Ah, du lu la naqari rek nga demee ci xët-xët, ndànk rek. Bi Yàlla di bind nit ñi tàggul kenn ci ñun, bi mu leen di wërsëgali tàggul kenn ci ñun. Te àdduna bii nag du wilaaya moo koy doxal, àdduna pexe la ak xel. Neen defante ndànk rek, neen defante ndànk, yii yëpp jaru ko. Tey sa kilifa boo ko amee danga koy fonk. Yéen ñi Yàlla may sëñ Muntaxa ngeen am accès di wax ak moom, dimbale leen ñu ci ñu gën koo fonk, ci gën koo ñoŋeel. Tey image boobu mu génnee, kanam gi mu génnee, waxin ba mu doon wax, kooku du sëñ Muntaxa. Ñun bugguñoo gis sëñ Muntaxa boobu. Waaw, ñun sëñ Muntaxa bi ñu bëgg a gis, dimbale leen ñu présenté ñu ko, te yéen yéen a ñu ko mën a jox. Ndax sëñ Muntaxa kat alalu sëñ Bàmba la. Sëñ Bàmba mbindaanu yonantu bi la. Yonantu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon saxaaba yi ne bàyyi leen su ma jógee jëm ci nit ñi ngeen may wax lu ñaaw, dafay tax ma mer, te bugguma di mer saxaaba yi di ma gis. Kon kilifa den koy dimbali. Am na kilifa yu bari den leen di juumloo. Am na kilifa yu bari dañ leen di juumloo. Sëriñ Mansour Sy borom daara ji, ay kilifa ñoo ko fekkoon fu mu toog, jox ko résultat élection yi, gëmloo ko ne Abdou Diouf mooy gañe. Sëñ Mansour Sy toog fii ne élection yi Abdou Diouf ay gañe, Abdoulaye Wade gañe, ci xalif général Tidiane bu em ni moom. Baba Lamine Niass, doomu Baye Niass, ñi ko jege woon den ko gëmloo woon ne Modou Ndiaye Rahma gañe élection yi, mu taxaw wax ko. Waa ndax Baba wax jooju mu wax ko dafa tax amut li amut wilaaya? Déedéet, am na wilaaya. Ndax sëñ Mansour Sy xalif général Tiwaawoon dafa taxoon amut wilaaya? Am na wilaaya, waaye ña ko jege woon ñoo toppatoowul sëriñ bi. Ñuy nitu benn nopp, ñu gëm ña leen wax xibaar bi, ñu sukkandiku ci, te bokkut ak li am. Kon yéen ñi jege kilifa yi, ngeen la waaye rus leen ñu ci kilifa yi, fonk la leen ñu kilifa yi, dimbale leen ñu ci kilifa yi, bañ di leen jox discours yoo xam ne dafay tax ñuy mere kenn ci njaboot gi, mer moo xam ne warta dem ci pénc mi. Beneen bi, lu kilifa foor foor, bu magee rek mag na. Bu leen fa kaay ma wax leen ci Yàlla tuuti, bu leen fàtte ne wilaaya gi, may gi, karaama yi ci Yàlla la jógee, waaye da koo dëxëñ ci jëmm ji. Jëmm ji mag la, mag mu passé 70 ans, nga jox ko xibaar bu naqari mu wax, nga bàyyi mu dem ci télé yi. Waroo bàyyi mu dem, waruloo bàyyi wax ji dem, parce que benn mook àddina bi muy communiquer am neen barrage, am neen écart bu yaatu. Léegi ay nandite leen, moom mag ñee ko yar, mag la. Monde bi ñu nekk nekkoon ci, nekkul monde digital. Réalité bi muy dund ak réalité bi du benn. Nga bàyyi sëriñ boobu mer ba pare nga dëpp ko ay caméra. Yow lan nga ci namoon? Mu xas Aïda Diallo, yàq Aïda Diallo, wax Aïda Diallo lu bañ lu bon. D'accord, loolu nga bëgg yow, mais bul utiliser sëriñ Muntaxa, image am ëpp na loolu. Sëñ Muntaxa ëpp na loolu. Yoon wi sëñ Tuubaa ko moom. Ku ci def lu defuwul, bàyyi ko ci biir. Te ma wax leen dara, dama bëgg ngeen xam ko de, amul benn xalif général buy ñëw bu mën a tënk nit ñi ci lu mu bëggul nit ñi duñ ko def. Xalifa boobu amatul ci àddina, ndax ku yaruwul amul diine, kenn mënu koo yar. Te nit ñi yaruwuñ, amul diine. Maslaak xalifa yee fi nekk rek de, mais bala nga koo xam nga nopp kenn, xalifa na la bu ko takk. Sëriñ Muntaxa Mbàkke mënta tere Aïda Diallo li mu bëgg a def, parce que dañoo bokk réew mi ñoom ñaar, ñuy ay sénégalais.
Kii kilifaam la ci yooni murit ci kaw mu neex Aïda Diallo. Xanaa xamoo kilifa lu mu foor foor, kilifa lu mu foor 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 foor, mënta yilif ku ko deful kilifa. C'est pas danga doon xalifa rek yaa yilif ñëpp de, yaa yilif murit yi bëgg nga yilif leen, ñuñ rek nga yilif. La preuve ci li may wax, caga ba ca baar ba di màndee ka sàngaraatu ka cagatu di waatee Sëñ Tuubaa, du Sëñ Muntaxaa du kilifaam, ndax ñim yilif demuñ ci baar ba. Foofu laay waxee. Am li may wax moom neex ak naqari mënta dindi ko, mënul nekk. Kon rus leen ñu ci kilifa yi. Man maa ngi félicité Aïda Diallo ci bésam bi, réussir na. Mu def ko mu réussir, taxul bés yomb de. Organisation lu métti la te jigéen la. Maa ngi koy saluer, maa ngi koy félicité. Di ñaan nag Sëriñ Muntaxa Bachir, Yàlla yàggal ko fi lool te mu wér, mu gën di ñu jiite, di ree reeyam wu rafet wii ñu ciy bég di ci bégle. Yéen ñi nekk ci ron nag, bu leen jaxase mbooloo meeg sëriñ bi. Mbooloo mi ñi ci bon sëñ bi leen yaakaar, ñi ci baax sëñ bi leen yaakaar. Fexe leen rek ñëpp xajoo moom, moom xajoo na ñëpp. Fexe leen ñun ñëpp xaj ci moom, moo gën ci ñun ñëpp. Wallaay meram duñu jëriñ dara, dafay lor. Meru Sëñ Muntaxa du jëriñ benn doomu aadama, day lor. Waaye léegi Aïda Diallo bu loroo lu mu lay jëriñ? Bu yàqulee lu mu lay jëriñ? Te ñi ci bëri ñi koy yàqal da ngeen koo nopp. Kum ci oo nga dem, kum ci may nga jël, kum ci may taalibeem nga tëddee ba pare ne du am jàmm. Ah, loolu mënta nekk di. Yéen ñu ci bëri di ko xeex, seen papa yi den koo nopp, doxaan neen ko mu bañ. Kum ci woo nga wuyu ko, kum ci may nga jël, kum ci jox àddiya nga jël, kum ci may taalibeem nga tëddee lu neex. Waaye léegi ngeen ne moom du am jàmm. Bàyyi leen nit ki mu am jàmm, bàyyi leen ko mu am jàmm. Man moom Aïda Diallo dama ko nopp. Man moom fu mu nekk nii moom bu ñëwoon na ma sëñ bi takk ma, man Aïda Diallo rek ma mën a indi Sénégal moom kese. Maam Matar Gueye Jamra moom bu ma Aïda Diallo noboon nga xam ne ragaluma kaso wala damay ñëw. Kon bàyyi leen nit ki ci jàmmam. Aïda Diallo jigéen la rek, dafay góorgóorlu, bàyyi leen ko. Mënta yàq yoon bi, mënta xatal yoon bi. Sëñ Tuubaa yaatu na de. Bàyyi leen ko ci jàmmam mu dund dundam. Ay yéen fii ngeen toog bàyyi Cheikh Béthio mu dund dundam, léegi ngeen ne du ngeen bàyyi Soxna Aïda moom mu dund. Pour lan? Cheikh Béthio ne jàpp ci Soxna Aïda dëgg-dëgg mooy jàpp ci moom. Bàyyi leen ko ci jàmmam mu dund, bàyyi leen ko. Ba pare ma wax leen dara de, jàmbaar la de. Góor ñu bari di koddal moo leen mën, te ku am njëriñ ci mbooloom la nag. Ñi ko topp ñu ngi gis seen bopp. Te àdduna lan moo fi ne? Sëriñ loo koy doyee lu may mu mën a la mbiri àddina yow mal xiyam dafa leer. Sëriñ bi ngay topp lu la leer ne safara la jëm, te mbirum àdduna bii ñu ne mu ngi ciy dimbale taalibe mi. Te gisaguma ku fi toog di contre Soxna Aïda mën lu mu mënut. Li muy def ñu ci bari mënuñ koo def. Su dee fiir la nag wala iñaan ak soxor, loolu suma problème nekku ci. Waaye daal li ma bëgg mooy ngeen xam ne sëriñ bi yaatu na. Ñi ko bañ jéggal na leen, ñi ko tooñ jéggal na leen, ñi ko joxoon seen bopp fay na leen àddina. Te Sëñ Tuubaa rek leen rek balaa dem. Màndu leen ci moom ngeen bàyyee ko. Yéen jébbaluwu leen, woowut leen, neexut leen, demu leen fa. Waa du ngeen toppatoo seen soxla te bàyyi nit ki ci jàmmam. Wala moo tax Sénégal su ma la bëggul doo dem. Yéen kay buggu leen Aïda Diallo, bokk leen ci cantaakoon yi. Moom oowut leen, waxut ak yéen. Mbooloom la am, nekk ci boppam, di dem di defar yaramam bi muy gën a belli, di gën a neex, di gën a tooy. Bàyyi leen ko ci jàmmam. Yéen léegi mbër yi nekk ci làmb yi naan Serigne Touba ak Serigne Bassirou Bara leen gëm ak ñooñu, mbër yooyu moomu Lan la ñoom ci Sëñ Tuubaa leen bokk. Mbër yooyu du ngeen ci wax. Su fekkee ne lu bon rek ngeen war a régler balaa soxna Aida am na mbon yu gën a jege, régler leen loolu. Bàyyi leen nit ki ci jàmm. Dama la nob, nobu ma la, du problème. Suma papa dalaa noboon doxaan la nga bañ, du problème. Yéen ñu ci bëri seen sëriñ yi den koo doxaan, audio yi feeñoon neen fi. Yéen seen papa yi den ko doxaan, ñii seen nijaay, ñii yéen da ngeen ko xeme, mënu leen koo jot. Loolu moom du problème am, moom Yàllaa ko bind mu rafet. Maa ngi nii nopp ko, mënuma cee jot. Woykat yi topp di woy, Youssou Ndour demut fi woon màggalu Sëñ Fallou, sëriñ bi jox ko ne ko woyee, muy woy Sëñ Fallou. Yooyu du problème. Bu ma fi déggati kenn ku wax ci Aïda Diallo dara, baleen ko. Ku ci Sëñ Touba ñor, boo sëggee si Sëriñ Touba bala ngaa sëggi Aïda Diallo dee. Li ma bëgg a wax mooy balaa ngay sëggi dundam jeex, sa dund jeex, doo fi tal nekk di critiquer kenn. Mais bëgg ngeen détail bu sew, soof ngeen, bari ngeen affaire, bàyyi leen nit ki ci jàmm. Yéen taalibe Aïda yi de, bu leen ma sonnal. Bokkuma ci yéen tey, bokkuma ci yéen suba. Man Aïda Diallo xaj ci man, man xajuma ci moom. Dafa nekk ci internet bi, may boroom xam-xam bu nit ñi di déglu, am ci kàddu di wax. Soof ngeen trop yéen it. Fii ngeen di nekk di ma publier que riposter fu ne, damaa nopp seen sëriñ. Man Aïda Diallo, su ma amoon numéro am dinaa ko ne soxna si waa dama la bëgg a takk parce que amul jëkkër. Bu leen ma fi nekk fii di estaté def lu ne. Bokkuma ci yéen de. Wax ji moom dama bëgg ma téegal ko fii mu leer. Yéen a ngi capturé rek toog ci live bi, bëri ngeen fi. Bëri ngeen fi torop. Dama nopp seen sëriñ, dama koy doxaan. Seen sëriñ bi laay doxaan pour takk ko. Ma doon seen papa, mu doon seen yaay. Ngeen am papi nandite nag, man moom maa gën a nandite Cheikh Béthio. Loolu na leer, dama bëgg mu leer rek. Balaa ngeen di toog fii foog naan man ci yéen laa bokk, bokkuma tey, bokkuma suba. Loolu moom bu leeree rek jàmm am. Loolu moom bu leen leeree rek. Sant naa leen, gërëm naa leen. Yàlla na seen jàmm yàgg. Cheikh Ahmed Cissé la. Ma di leen fàttali ne am na garab bu 100% naturel bu tudd Andala bu ban nga ko mën a amee. Jëlal numéro bi: 77 372 96 96, 77 372 96 96. Da ngay def 77 285 3838, 77 285 3838. Soo jëndee Andala buri ba naan ko, koddal bi dina dëgër te doo gaaw a daanu. Ba pare day faj hémorroïde interne ak externe. Suma wat bi tuddee naa leen ko naan te yàlla na seen jàmm yàgg ba suba incha Allah. Dag dag.